Du ñàkk loo ci mën a.
Loolu dindi naa ko ba mu set. Def naa vidéo ne Pastef, seen Pastef fi seytaane jooju bokkut ak Pastef bi sëñ bi daan wax. Ndax seen Pastef jooju Pastef fi seytaane la, wala muy Pastef bi nga xam ne ñu ñi bëgg lu bon dañ koy jëfandikoo. Ndax laajte naa ba xam ne dégg naa Pastef, loolu ñuy tux tam doon lu bon, Pastef lañ ko tuddee. Mooy loolu nga xam dañ koy tux, Pastef lañ ko tuddee. Xañ na seen Pastef ji foofu la jëm, waaye Pastef fi sëñ Saliou ji bokkut ak Pastef ji sëñ Saliou. Pastef jooju muy wax daa bëgg murit bu am Pastef. Loolu ak ab soññee la ci yoonu murit. Pastef jooju nag buñ ko caaxaane di ko dugal seen caaxaan yi ñu nekk. Yoonu Sëriñ Tuubaa caaxaane. Loolu wax naa ko ay plusieurs fois. Sëñ Saliou, kuy wax say wax, wax ko te génne ko ci lépp lu diine lislaam amu ci yàq, amu ci defar. Sëriñ Saliou, président Macky Sall moo gën a jekk ci wax ci Sëriñ Saliou, ndax ku miin Sëriñ Saliou la, ku jaxasoo ak moom la. Ñëw na fa guddi, ñëw fa bëccëg, liggéeyal na Sëriñ Saliou ci ndoxam Touba ba Sëriñ Saliou santal ko boppam, ma fekke ko. Sëriñ Saliou yónnee na ci état ne sama yitte loolu ma yónnee ci état, président Macky Sall yoru ko, waaye sama yitte ci état nañ ma ko waxal, ndax lu mu ci yokkul du ko wàññi. Loolu Sëriñ Saliou wax na ko ci président Macky Sall. Photo yi mu ànd ak moom, li ma ci yor du jeex. Yor naa ay junni junni photo yoo xamante ni benn bokku ci ak moroomam, te yëpp Sëriñ Saliou ak président Macky Sall ñoo ko ànd. Donc fekk na ko fu ne, wéet na ak moom fu ne, waxtaan na ak moom lu ne. Sëriñ Saliou, président Macky Sall moo gën a jekk ci wax ci. Ousmane Sonko kenn xamu ko ci kër Sëriñ Saliou, mës ta ñëw seet Sëriñ Saliou. Bi mu bëggee li muy bëgg muy réew mi la tàmbalee dugganteeg sëriñ si, waaye mosu leen teg fenn. Léegi nag dañoo bëgg lépp lu ñuy wax ñu jël seen responsabilité wax ko ci seen bopp te génn ci jabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax ñoom lépp lu diine lislaam amuñ ci yàq, amuñ ci defar. Mën nañoo wut seen programme bopp nag di ko dérouler, di ko def ni mu leen neexee, parce que nag ku nekk am nga droit def la neex, def ko ci anam ba nga xam ne noonu la gën a taaroo, noonu la gën a selle. Suñu réew mi kenn du ko yàq, kenn du ko foye. Li ñuy def duñ ko def ci ay caaxaan. Président Macky Sall mënul liggéey réew mi ba réew mi toll fii, ay ñu tekkiwul dara, ñaari nit, ñetti nit. Boo tuddee Ousmane Sonko, tudd Karim Xrum Xax, tudd Assane Diouf, tudd Barthélémy Dias, tudd Guy Marius Sagna, ñooñu lañ wax ne ñooy opposition bi, ñooñu ñoo bëgg a nangu nguur gi ci Macky Sall. Sénégal dañ xoolaat li ñuy def. Ñii ma fi tudd duñ ay tur yu tekki dara. Boo xoolee tey jii ay Xrum Xax mooy lan? Xrum Xax kooku boo ko Assane Diouf mi nga xam day war di saagawaate lu bon lu ne wax ko nit ñi.
Sénégalais yi ñoo leen bëgg bëgg.
Sénégalais yi bëgguñ leen, bëgguñu ay saaga. Ça veut dire que ne dafa am loo xamante bi dañ ko waxtaane. Suñu mag ñu baax ñii, réew mi dafa am lu fi am. Sénégal dafa am ay réalité. Dañoo am ay mag ñu baax ñu fi tëdd, ñun ñu tënku ci ñoom. Nañ gën a concentré wu ci suñu mag ñu baax ñi, ndax déglu seen i ndigal mooy li ñuy jariñ, déglu seen i tere mooy li ñuy jariñ. Dafa am loo xamante bi dañ ko war a wax, ndax sénégalais yi nag bu wax jotee dañoo war a wax ñun suñu biir, ndax nag Sénégal ñoo ko bokk, duñu bàyyi kenn di ko yàq. Nit d'accord naa boo amee lu la naqari nga dox ko ci anam ba nga xam ne nan ko war a doxee, ña ko war a yëg ko, waaye yàq geeg saaga yeeg xasante beeg wax lu ñaaw lii xew ci réew mi, xew ci réseaux sociaux yi, képp ku ko rafetlu ab naafeq nga. Ndax damay dégg souvent ñi nga xam ne dañuy yàq ak di naafeq di wax ne autoroute Ila Touba bi président Ablaye Wade moo ko tàmbali. Tàmbali mooy pose première pierre, te président Macky Sall moo ko def, moo pose première pierre bi, moo ko inauguré. Kon kooku moo tàmbali, moo eggale. Waxi naafeq yooyu dañ ko teg fële. Beneen bi ci topp mooy hôpital bi mu fi def, nga xam ne Sénégal gépp a ko soxla, Afrique gépp a ko soxla. Ku nekk bu yaa ngi rêvé hôpital boobu ñu implanté ko ci sa suuf. Président Macky Sall réalisation bi jëkk def Touba la ko jagleel, muy Serigne Touba, di hôpital bi gën a mag ci hôpital yi. Nga xam ne tey lépp loo xam ne da nga koy soxla ci hôpital, président Macky Sall def na ko fii ci Touba. Soxlaatul kenn di dem fenn di faju ji, ñi nekk feneen ñooy ñëw Touba di faju si, waaye jërul soxlawul kenn jóge Touba naan da ngay dem di faju ji feneen. Lépp am na fi. Centrale électrique bi mu fi def, centrale courant bi nga xam ne def na ko Touba te danañ ko ubbi balaa màggal, di centrale boo xamante bi Touba day maye courant, waaye dootul soxla te courant dootu ko jëlee fenn. Loolu lu am solo lu ñu war a wax. Tali yu mag yi mu def ci biir dëkk bi, tali yi roofante ci biir dëkk bi yépp, nga xam ne ak ñaari voies yi ak éclairage public bi. Station bu ñu koy wax mooy ndoxum taw mi bu tawee day mën a romb jàll, du mën a toog fi mu nekk. Loolu mooy canalisation. Li ci président Macky Sall def, Cheikh Ahmadou Mountakha wax na ko, Cheikh Ahmadou Bassirou mi nga xam ne moo yor kàddu Sëñ Mountakha wax na ko. Loolu kum doy dara dootu la doy. Président Macky Sall yitte ju nga ju jóge ci Cheikh Ahmadou Mountakha tàbbi ci noppam du fanaan te defu ko. Loolu il faut ñu xam ko, ndax Cheikh Ahmadou Mountakha moo ko waxal boppam, tànqam lu sama dara. Loolu nag bu ko Cheikh Ahmadou Mountakha waxee, kon képp koo xamante bi ab murid nga, ab taalibe nga, waxi Cheikh Ahmadou Mountakha jooju war nga cee sukkandiku mu doy la. Waxuma la ak nag nga yor say gët di xool chaque jour nga gis loo xamante bees na ci dëkk bi. Réalisation yi bu ñu ko doon wax fi la ñuy fanaan, dañ ciy jukki rek ndax xajul ci émission bi pour wax la ci loolu, waaye suñ doon expliquer lépp du fi xaj. Moo tax tey ma jukkil la ci loolu rek, beneen yoon bu ñu amee beneen jotaay mën a àggale li ci des.
Yéen ngi ci campagne bi, ndax fi mu toll nii.
Am ngeen yaakaar ni Macky Sall dana gagné? Benno Bokk Yaakaar sax la ñuy wax.
Day ndam day am, incha Allah.
Dañuy gagné.
Ndam day am, incha Allah.
Depuis 2012 ba léegi mës na gagné Touba. Ndax yéen bi ngeen ñëwee nag soobu ci xeex bi, jàpp ngeen ni dana am ndam?
Waaw, li tax ma mu war a am ndam daal laa lay wax, ndax président Macky Sall 2012 ba léegi, dëgg la, amu fi ndam, waaye tey la gën a mën a jëfal Sëñ Touba fii ci dëkkam bi. Loolu moo lay xamal waa Touba dañoo dem ba yeewu, xam nañ ne président Macky Sall ñu ngi koy xañ ndam li, teewul lu sëñ bi bëgg ci Touba mu def. Touba gépp maase nañ yeewu ci loolu. Léegi nag président Macky Sall xañ googu ñu koy xañ seeni carte, mu kon ne liggéeyal sëriñ bi fii ci Touba. Man fi ma jaar fépp nee nañ ma président Macky Sall li mu defal sëriñ bi ñun ñoo ko war a fay, te dana xam ne danañ ko fay ci élection yi lañ koy fayee. Nit ñi nga xam ne ñoo ko daan xañ seeni carte wëlbatiku nañ pour fas yéene jox ko seenu carte ngir li mu liggéey ci Touba ak li ko wër, defal ko Cheikh Amadou Mountakha ak kàddu yi Cheikh Amadou Mountakha wax ci moom. Loolu changement dana ci am ren, incha Allah. Élection yi ñu jëm, président Macky Sall day gagné largement fii ci Touba ak li ko wër. Loolu moom na nga ci rafet njort bu baax a baax.
Ndax tànn gi mu tànn ñu député yi, du ko indil jafe-jafe?
Déedéet, du ko indil jafe-jafe, ndax bu tànnee sëtub sëñ Fallou, tànn doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma, tànn dongob sëñ Saliou bu nekkoon ca daara ja, tànn ay wóllëreem démb tey soog a ñëw, wax dëgg Yàlla tànn boobu jàpp naa ne mooy ngën gi tànn. Doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma la président Macky Sall tànn, tànn sëtub sëñ Fallou, tànn dongob sëñ Saliou bu nekkoon ca Xelkom di liggéey. Nga xam ne képp kuy donga di dongab tarbiyu war ngaa xool ne sa mborom moom donga ma ngi lay toogal, képp kuy dongab daara. Mohamed Cissé ku mokkal alxuraan la, ku dañu réer la, ku nangoo liggéey la, ku liggéeyal doomi sëñ Tuubaa la ba mu gërëm ko. Moom la président Macky Sall tànn, mooy dongab sëñ Saliou. Bu ñu nee sëtub sëñ Fallou, sëriñ Galas Kaltoom di doom ci Cheikh Modou Lamine Bara moom sëñ Fallou, dem tànnaat Cheikh Abdou Bally mi nga xam ne doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma la, tànn Matar Diop mi nga xam ne ak Abdoulaye Seck Sadaga, ñooñu ba ñuy ànd ak moom kenn àndutoon ak moom. Tànn boobu amul tànn bu ko gën. Côté tànn bu ñu ci wax, ndax ñii moom fu ñu dem bu dee sëriñ Sëñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa noppi na ci ñoom, seen duñ fa defal seen bopp dara. Fu ñu dem lu Tuubaa soxla ak lu ñu soxla ci seen dëkku maam bi dañ ci taxaw. Bu dee Mouhamed Cissé, sëñ Saliou ko yar, noppi na ci moom. Lépp lu donga daara soxla wala ngay koo xamante bi ab donga tarbiya nga, pare na pour feeñal ko ci ensemble ba. Kon loolu ndamul Touba la. Abdoulaye Seck Sadaga ku wëru, ku wër la, ku dañu réer la, ku xam li xew ci dëkk bi la. Matar Diop di jeune, di dimbali ndaw yi, di sonn guddeeg bëccëg, ndax li mu fi def kenn mësu ko fay def. Moom Matar Diop moom lañ jiital ci élection, mu am voix yoo xamante bi ba Touba Touba ba léegi kenn mësu ko am. Il faut ñu xam loolu, muy ndaw di liggéey liggéey bu am solo ci parti bi. Donc loolu dañ leen war a encourager. Ñi nekkoon ci parti bi nag yàgg ci di liggéey fii ci dëkk bi, di ay ndaw di bokk ci zone yi, muy zone yeeg muy lépp, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax gis nañ ne futteeku nañ wàcc sur le terrain. Mboolem kuy militant APR démb tey soog a ñëw, sab xol sot na, jug nga, engagé wu nga, fas nga yéene dugg ci terrain bi, battre campagne pour président Macky Sall am ndam. Ndax nag jërëjëf, liñ dëgmal daal, liñ tàmbaleegun lépp rafet, liñ tàmbaleegun lépp rafet. Wax dëgg Yàlla, amul xuloo, amul xeex, amul werante, amul dara lu ñaaw lu fi am loo xamante bi militant APR provoqué na ko ci lu yoo xam day yàq li ñuy def. Lépp àndandoo doon benn, sangu ba set, sol seeni yére, wàcc ci nit ñi, waxtaan ak ñoom. Ñiy porte à porte ngi def porte à porte, ñiy karawaan a ngi def seeni karawaan di waxtaan ak nit ñi. Ñi nga xam lu ngeen def neen ko def ci yar ak teggin, ndam rek incha Allah. Baat boobu dama bëgg ñu jàngat ko. Moo tax nag mboolem ku bokk APR, incha Allah, waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha jooju dalaa soññ. Daray tooñ, daray lu ñaaw du génn ci làmmiñu ku bokk APR, ndax nag ñoom ci seen leader président Macky Sall la ñuy roy. Président Macky Sall bu jëf ji rëyee moom la, bu wax ji baree du moom. Président Macky Sall wax ju néew lay def, di jëf lu bari, di as gor, di ab julit, di ab taalibe koo xamante bi ba nga ko xamee ba tey lu wax ju ñaaw mës ci làmmiñam. Ñiy wax nag nañ leen bàyyi ñu wax, ñiy jëf moom miy jëf kon ne jëf, ndax nag nañ bàyyi ba yemal xiyaam, Yàlla suñu borom fay wax bàyyi jëf. Kàddu googu day kàddu gu am solo. Président Macky Sall day jëf, ñi wax seen làmmiñ di wax, bu mu leen tontu, ndax borom càq du xeex ak borom baatu neen, te Yàlla suñu borom du fay wax mukk bàyyi jëf. Ñu ngi encouragé président Macky Sall di ko xamal ne fi mu teg tànkam ci liggéey réew mi, lii moo taxoon ñu teg ko fi te mi ngi ci. Sénégalais yi dofuñu, ñi nga xam ne ñoo ko dénk réew mi ñu ngi fi, ndaw yi nga xam ne ñoo wàcc ñu influencé leen ci ak yàq, ñooñu nañ delloo siwaat seen xel te xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Suñuy ndey, suñuy bàjjan, suñuy maam ak suñuy rakk ak suñuy mag, ñun ñëpp a ngi ci biir dëkk bi, amuñu lu dul Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy yàq réew mi ak dina influencé, koo ci gis bu ko neexee tukki, bu ko neexee dem bam neex ko mu ñëwaat, te ñun mënuñoo génn, mënuñoo dem fenn, fii lañ am muy Sénégal, mënuñoo dem fenn. Nañ xoolaat li ñuy def, moytundiku yàq gi, fas yéene defar.
Élection yi nag day élection yoo xamante bi faaw ma leeral ci tuuti. Day élection yoo xamante bi ay législative la, mooy élection ay député la. Député yi, président Macky Sall tànn choix bi gën ci choix yi pour ñu teewal waa Touba ci assemblée di wax bëgg-bëggi Touba. Léegi damay gis ñoo xam ne dañuy wër di wax naan président Macky Sall daa bëgg troisième mandat. Élection yi du ay troisième mandat ak ay quatrième mandat. Élection yi ay législative la. Président Macky Sall dafa bëgg talal askan wi loxo ngir ñu jox ko majorité assemblée ngir liggéey yi ko sëñ Mountakha di liggéeyloo fii ci réew mi, fii ci Touba, mu mën ko àggale ak liggéey yi mu war a liggéey ci Touba, réew mi yëpp mu mën ko àggale. Loolu la président Macky Sall di laajaat askan wi. Chantier yi nag sumb na ko ba pare, opposition bi taxaw ne leen ne ko loolu du fi àggee. Te président Macky Sall taxaw ne leen damay àggale chantier yi. Loolu mooy élection yi. Nañ may majorité président assemblée, président Macky Sall assemblée ngir mu àggale travaux yi nga xam ne naal na ko ak sumb yi nga xam ne sumb na ko. Présidentielle des na 2 at. Élection présidentielle des na 2 at. Bu 2 at yi matee, président àggale sumb yi mu sumboon, boo boobaa nag bu ñuy laajaat réew mi, kenn ku nekk am nga droit tànn ka nga xam ne moom nga bëgg mu jiite la. Bu boobaa mën ngaa tànn ka la neex. Waaye élection yi dafa baax pour ñu raxas xol yi, raxas jikko yi, seetal réew mi. Ndax xol yi boo ko raxasee mooy kenn ku ci nekk da ngay xool ne boo tàmbali woon sa kër ba pare, nit ñëw na la du fi àggee, ni muy mettee ci sa xol. Noonu lañ bëgg a def président Macky Sall, mooy liggéeyam sumb yëpp, opposition bi dañoo taxaw ne ko liggéey doo ko àggale, moom mu taxaw ne leen dama koy àggale. Loolu la ñuy laaj dagaan askan wi. Képp ku wooteel président Macky Sall, bokk nga ci ñi nga xam ne liggéey bu président Macky Sall liggéey bu àgg sa loxo nga ca. Képp ku gàllankoor loolu, na nga xam ne liggéey bu gàllankooru ci Sénégal sa loxo nga ca. Loolu laa bëggoon leeral.
Jaajëfal nañu, looy tàggoo moom?
Jërëjëf, xanaa di am mbégte, di am contentement, di la sant, di la gërëm, di sant organe bi yëpp, di am mbégte, di kontaan ci accompagnement bi ngeen ñu accompagner, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, te mu ngeen ci xaj ak seen. Yéen a ngi wër terrain bi di xool homme politique yi ak ñi nga xam ne dañuy jëngu ci activités yi, ngeen leen feeñal. C'est très important. Maa ngi leen di encourager bu baax, di waxaat sénégalais yi rek, lépp lu ñuy def ñu ànd ko ci dal. Loo gis rek sénégalais ciy gagné. Bu perte ma amee, sénégalais perte, bu gagné amee, sénégalais gagné. Te Sénégal ndam moo ko jig. Président Macky Sall, ndam yi fi ñëw yépp ci gouvernement am la ñëwee. Président Union européenne, Coupe d'Afrique ak yeneen ndam yoo xamante bi sax suñu xel àggu ci pour ñu mën koo leeral, te yooyu yëpp ay ndam yu ñu doon xaar fii ci Sénégal la. Moom nitu ndam la, ndam rek la xam. Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci barkeb Serigne Saliou. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ñu ci doon ñu seetaan. Dégg nañ jotaay bi ak waxtaan wi ni mu déroulé ba fi mu agsi. Mel na ni liñ war a leeral lu ci bëri leer na, donte ni xataay waxtu wi moo ko waral. Ñu doon dalal nag minikaaram Serigne Saliou, jiite mouvement bi nga xamante ni nag mooy MC3S. MC3S di mouvement boo xam ne daa jóg nekk ci Benno Bokk Yaakaar, di jàppale le président de la République, ànd ak ni mu ko waxee Samuel Ahmed Sarr ci liggéey bi nga xam ni moom lay defal le président de la République fii ci dëkk bi. Mel ni kon ni mu ko waxee, battre ñu ngi ci campagne yi, di battre campagne, di def ay financement ci soxna yi, di def ay financement ci ndaw ñi, di wutal ndaw ñi liggéey, di indi ndox, di maye ndox, di maye courant. Kon loolu lépp ay liggéey la yoo xamante ni nee na jot nañ ko réaliser ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Kon di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.